Jàmm rek di fi xew. Dañuy demaat élection, mu am nag ay kàddu yu fi jëm yu ñu jaaxal. Waaw, yoo nga xam ne leer nañu ne lii buñ ko bàyyee mu jëm fa mu jëm baaxul. Ñu war cee wax nag. Ñun ñëpp defar nañu suñu liste, ndaxte élection dafa am yoon. Defar nañu suñuy liste, yóbbu nañ ko. Ku nekk am nga lu nga xam ne seet nga ko ci ne lii d'accorduma ci, lii d'accorduma ci, lii d'accorduma ci ñii. Waaye bañ demee ba ca cappaandaw ji, fañ naan fa mbaxane doon benn, ñun ñëpp ñu jox leen suñu kàddu di leen déglu. Le droit a été dit. Li ñu wax nag, ku bëgg jàmm rek war nga cee mën a tënku, parce que li ñu wax leer na. Ñun ñii di majorité bi, suñu liste suppléants yi dañ ko supprimer, ne lii du dem élection. Ñoom itam seen liste xool nañ ko, li nga xam ne jaaduwut, toppul li mu war a topp, amul parité, ñu teg ko fële ne leen bii tam du dem élection. Ñun ñëpp ñu war cee tënku, war koo nangu. Ku bëgg jàmm moom, ku bëgg jàmm laa wax, loolu war nga cee mën a tënku. Ah, Sénégal tam nag, wax dëgg neex Yàlla, dafa am ay loi, am ay règlement. Tooñuñu kenn, jàmm la ñuy woote, jàmm la ñuy woote, ndax jaboot lañu, wax nañ ko fi. Ñun jigéen ñi, suñu responsabilité, suñu rôle mooy jàmm. Jàmm rek la ñuy woote. Waaye nag ku dal suñu kaw, ah, ñu ngi ci dëkk ba nga xam ne am nay loi, am nay règlement, wax naa ko. Donc vraiment man de appel boobu laay sànni, appel boobu laay wax jigéen ñi: ku ci nekk na nga téye sa njaboot, ku ci nekk sa kër ci jigéen na nga téye sa njaboot, ndax kat lu ci xew ci sa njaboot ci yow lay metti. Nañu jàpp suñu njaboot, nañ leen téye, tënk leen ci kër gi, xam lu ñuy def, ñu bañ a génn, bañ a dem di ko def combat bu nga xam ne du seen combat. Combat boobu du seen combat. Nañu toog ci biir kër yi, ci seen penku ndey, loolu mooy dëkk. Ñun daal loolu la ñuy woote, jàmm rek la ñuy woote. Ku woote leneen nag, boo génnee ci biti fekk ko fa nag, ndax dëkk bi moom dafa am ay loi. Donc loolu rek lañu amoon ci li ñu wax ci lu gàtt. Vraiment wax ji wax nañ ko ba pare. Jërë ngeen jëf.